Yéen waa Sénégal, asalaamaaleykum. Yéen waa bitim réew, asalaamaaleykum. Yéen waa àdduna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen dalal jàmm ci seen YouTube bi ñu tuddee Sam TV. Sam TV bëgg ànd ak yéen ci di leen wéttali seeni bureau, seeni dëkkuwaay, ci seeni yoon, fu ngeen mënti nekk, di ci ànd ak ñun, ànd ak yéen ci ay programme yu bees tàq, yu ànd ak jamono, yu leen di wéttali saa su nekk. Am ci émission bu ñuy wax émission diine bi ñu tuddee Tazkir wa Tanbih fil Islam, muy fàttalente ak yeetante ci diine l'islam. Ngeen mën koy am ci seen YouTube bi ñuy wax Sam TV, alxames bu nekk ginnaaw 8 waxtu, ñu di ko wax 20 heures. Ngeen mën a ànd ak ñun nag ci suñ plateforme yi nga xam ni mën ngeen ñu cee jaare, dinañ ci bàyyi xel, lu mel ni YouTube, Facebook, Twitter ak Instagram, ci mboolem jumtukaay yi nga xam ni mën ngeen ñu cee bàyyi xel bu baax a baax. Ñu leen di wax ak seen YouTube Sam TV ak seen émission diine bi ñuy wax Tanbih ak Tazkir, ngeen ci ànd ak seen mbokk Serigne Kosso Fall. Lu way xamatul ci sa diine ak masala ci yow la, waaye réere masala diine jeex na ak seen YouTube bi di Sam TV. Ak Sam TV, lu way xamatul ci sa diine ak réere masalum diine jeex na tàkk ak seen YouTube bi di Sam TV. Leen wax ngeen dal ak jàmm te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sam TV fii la.